ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, dañoo bëgg a fàttalante tuuti ci saxaaba yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al ashratu al mubasharuuna bil janna, mooy fukki saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon seeni tur ne ñii dey seen àjjana moom sikkuwut, leer na nàññi. Lan moo tax ñu bëgg a fàttali ñooñu? Mooy dañoo seetlu ne wax dëgg Yàlla ñu baree bari ci mbokki jullit yi dañoo sàggane lool saxaaba yi. Bari na ci ñu mel ne man ñoo xam ne tey jii koo taxawaloon ne ko loo xam ci Abu Bakr ni Siddiq, wax dëgg du weesu lool nga ko laaj muy tur wi, waaye du la ci mën a wax leneen daanaka. Koo ci taxawaloon tey jii, wala boog yow mbokk mii déglu, suñ la laajoon ne la kooku ñuy tudde Saadu Ibnu Abi Waqaas xam nga ko, boo muy tudd doo xam tur wi, wala boog nga ne man de loolu laa cay dégg. Buñ la laajee loo mën a wax ci moom, comme yow jullit nga, doo ci wax dara. Loolu gàcca la. Jullit bi war naa am li ñu tuddee thaqaafa amma wala boog thaqaafa islamiya wala taarixiya, li ñu tuddee culture générale ci diineem. Ñii ñooy suñuy jàmbaar. Saxaaba yi ñoo jaayoon seen deret, seenu dund, lépp nga fas yéene xeexal islaam. Buñ mënee tey di jullee ka woor lu ne ñu dugg ca, wala suñ mag ñu baax ñi nekk ci réew mi wala ña leen jiitu woon ak boroom xam-xam yi, loolu lépp daa fekk ginnaaw dogalu Yàlla ak coobareem saxaaba yi ci la ko Yàlla jaare. Kon nag sàggan ba xamoo leen lu doy waar la. Kon loola gàcce la ci ab jullit bu mel ne man. Kon nag war nañoo góorgóorlu di leen bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax, te xam ne ñoom ñooy suñuy jàmbaar kat, suñuy héros, ñoom ñooy suñuy jàmbaar. Moo tax ñu bëgg a tënk fukk ñi, ku ci nekk rek ñu tënk ci lu gàtt loo xam ne kii déglu dana ko mën a jàpp jàpp gu gaaw, ba bu ëllëgee buñ ko laajee dana ci mën a wax as tuut loo xam ne dana ko mën a sagal boog lu néew. Kon jéemu ñoo waxtaane ci ñoom ndax day gudd, waaye dañ ciy tënk lu néew jullit bi mën koo jàpp. Dëgg la nag ne saxaaba yi ñoom ñépp incha allahu rabbi àjjana lañ jëm, alxuraan moo leen ko seedeel. Yàlla nee na gërëm naa leen, ñoom gërëm nañ ma, maa ngi leen di waajal àjjana yoo xam ne ay dex ñooy daw ca suuf. Loolu ay aayaati aayaat ci alxuraan ñëw na ci. Kon xëy na fukk ñii nag dañ cee gën a siiw. Sëriñ Tuubaa tënk na ko ci benn xasida, ñoom fukk yépp mu lim leen, danañ ca ñëw. Mag ñu baax ñi nekk ci réew mi, kenn ku ci nekk boo delloo ci am bindam da ngay gis dañ leen di tudd, di tudd saxaaba yi. Sëriñ Tuubaa taalif na xasida goo xam ne asmaau ahli badrin la, nga xam ne da leen ci lim. Boo demee ca Jësbul Qulub, Muqaddimaat, Mawaahibu Naafix, da ngay gis buy tudd ñeenti saxaaba yi da leen di rangale. Dem na sax ba ne ayaa xaadimal muxtaari laa tansa soxbahu, ndax fa man yansahum fal madxu madxun muxata'u. Waaw, yow mii Sëñ Tuubaa, yow mii ne da ngay liggéeyal yonent bi, baa doo tagg yonent bi fàtte saxaaba ya. Ah, loolu de boo ko defee da nga juum juum te lu rëy. Yonent bi salaahu salaam heure boo ko taggee war nga caa njàmbaas saxaaba ya. Dëgg ñoo àndoon ak moom, ñoo ko taxaw, ñoo ko dimbali ci li ko Yàlla yónni woon. Kon nag du ngor ci ñun ñu leen di réere, xamuñ ci ñoom dara, xamuñ ci ñoom dara. Loo xamul nag da nga ko yeb. Moo tax ñu bari mel na lu xaw a yeb saxaaba yi, xamuñ seen daraja. Bismillah, ñu tàmbali ko di ko jël par kenn kenn. Nu tàmbalee tey ci sunu sang bi di Abu Bakr. Abu Bakr ni Siddiq, mbokk mi, est-ce que xam nga nan la tudd? Est-ce que xam nga aw turam? Ñu bari Abu Bakr ab Siddiq la ñuy wax, te loola day moo ne aw dàkkantal rek la, ndax ab Siddiq moo di dëggalaa kon ba ka nga xam ne daa àgg ci siddiqatu, nee ñu daraja la joo xam ne Daanaka bu nekk yonent mënoon a nekk, ñu ne mën naa yóotu ba àgg ci doon ak yonent, waaye yonent nekkul lu ñuy kasbu, lu neex Yàlla lay doon, mu tànn kam koy defal. Kon daa àgg ci dëggal foo xam ne dara mënu koo weesu dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo di aw dàkkantalam. Abu Bakr mooy aw dàkkantalam, aw Siddiq wax naa ko léegi. Daanañ ko dàkkantale tamit Atiq, lim daa gorel ci jaam dañoo bari lool. Waaye Abu Bakar nan la tudd? Man na am ñu bari fi mu toll nii xamaguñ ko, xamaguñ nu mu tudd. Mi ngi tudd Abdullah. Abdullah mi ngi tudd. Bu la neexee nga ne Ibnu Usmaan Ibnu Amir. Kon jàppal tomb baa ngi noonu. Abu Bakr ni Siddiq mi ngi tudd Abdullahi Ibnu Usmaan Ibnu Amir, noonu la tudd. Abubakar koy yaayam kan mooy waajuram bu jigéen? Mi ngi tudd Salma bintu Saxr, ñu ko daa wax Ummul Xayri, Ummul Xayri Salma bintu Saxr. Abubakar fan la ganee àdduna? Mi ngi ganee àdduna Makkatal Mukarrama. Makkatul Mukarrama la ganee àdduna. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mage 2 at rek ak quelques mois, ak tuuti ay weer, 2 at ak ay weer la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mage. Abubakar nan la meloon? Dafa xeesoon xeesaay boo xam ne dafa mel ne lu jege ak weex. Ku tuuti la woon nag, li ñu tuddee naxiif dëgg, dafa tuuti woon, amutoon yaram, daa tuuti woon lool. Kanam gi boo ko gisee day mel lu xaw a wow tuuti, maanaam amutoon ndawalu yaram, amu ko woon, maanaam kanam gi dafa xaw a jeex ndeysaan. Abubakar daa xawoon a mel lu xaw a lunk, xaw a mel lu xaw a sëgg tuuti, noonu la meloon. Amutoon taxawaay bu jub, waaye dafa meloon lu xaw a sëgg tuuti. Bopp bi lu bari woon karaw la, ku bari woon karawu bopp la, radiyallahu anhu. Abubakar boo ko xamul mooy ki njëkk a jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki njëkk a jaayanteeg moom, ki njëkk a dugg ci diine ji ci mukallaf, ci góor goo xam ne nekk na góor ba nekk mag. Ndax Seydina Aliou teel naa jaayante, Sayyidatuna Xadijatu teel naa jaayante, waaye Abubakar moom mooy góor goo xam ne li ñu tuddee góor, maanaam magum rus, koo xam ne daal nekk na mukallaf mat sëkk, ñëw jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ka ca jiitu. Loolu daraja ju kawe la. Bokk na ci tawfiix ji ko Yàlla defal mooy fukk ñii nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim, ñoom ñëpp mu seede leen ak àjjana. Juróom benn yëpp Abubakar moo leen dugal ci diine ji. Juróom benn yëpp seenu dugg ci diine ji ci Seydina Abubakar Siddiq la jaare, juróom benn yëpp. Abubakar Siddiq musta tardé benn xare, lam yataxallaf fi xaswatin min al xasawaat, benn xare musu koo tardé, musu koo wuute, radiyallahu anhu. Dajale alxuraan ji ci ak ayam la njëkk a jaare, maanaam ci bi mu toogee xalifa ci lañ ko njëkke sumb, donte nag lépp lépp matewul foofa, yaa na Seydina Omar ak Seydina Ousmane radiyallahu anhuma. Abubakar amoon na soxna su tudd, dégg nga, Xutayla bintu Abdul Uzza, amoon na Ummu Ruumaan bintu Amir, amoon na Asma bintu Amays, amoon na Xabibatu bintu Xaarija ci ay soxna. Amoon na tamit ñetti doom yu góor. Am na ku tudd Abdullah ibnu Abi Bakr, siiw na lool. Am na ku tudd Abdurahman ibnu Abi Bakr ak Muhammad ibnu Abi Bakr, ñoom ñëpp siiw nañu. Amoon na nag yetti doom yu jigéen it yu siiw lool, mooy Asma bintu Abi Bakr ak Sayyidatuna Aïsatu ummul muminin, ñëpp xam nañ ko, ak Ummu Kalsum. Abubakar ñaata xadis la roote ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam? Roote na ci yonante bi 142 xadis, 142 xadis ak 42, ak 42. Ku xawoon a ragal nag nettali ci yonante bi, da koo xawoon a ragal, te ku doon mu ñeme ko lool, lépp ci ak ragal Yàlla rek. Abubakar Siddiq mi ngi génn àdduna atum 13 ci gàddaay gi. Bi yonante bi gàddaayee, boo ko doon wàññi at yi ba ne ba nekk ca fukkeelu at ba ak ñett ci la génn àdduna. Ñaata at la am? Neel moo ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñoo tolloo ay at, mooy 63 ans, 63. Ndeysaan, ña ngi ko suul ca néeg Sayyidatuna Aysatu ba mu dend ak xabru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xaw a nekk fa tolloog ay tànkam.
Salla alayka allahu ya alamal huda. Kon ci tënk lii mooy kii moo di Abu Bakar ci tënk loo xam ne julli bi dana ko mën a jàpp ba wax dëgg Yàlla nag ku ko ci laaj mu mën caa waxus néew. Kon bu ëllëgee ñu ñëw ci ñaareel bi te moo di Sayidna Umar ibnul Xataab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.